Kii du Père Omzo, Oustaz Omar Sall, jaajëf waay, xool ko njàbbi. Kii kala du Père Omzo, Oustaz Omar Sall la yow. Mais Oustaz, lu bees gain tey dama gis nga jëm sa pyjama de comme Ndiaye pyjama. Allez Oustaz, mais Oustaz, xam nga ni Père Matar Gueye Jamra mu ngi lay wër de. Nee nañ tamit du la jàppee da lay dëmb naax parce que sa affaire inn yi nga doon def nii yow chaque jour rek ak scandale bi. Xanaa bi nga xëyee nettatu nga ndékkee Oustaz. Booy, man du ma sa morom, dégg nga? Oustaz Omar Sall laa tudd, bu ma wooyee Père Omzo, essayé comprendre. Man sama liggéey laay def, damay waaraate, comprendre nga? Mame Matar Gueye Jamra nag maa ngi koy xaar avec des pieds fermes. Man tamit ni ma gisee nii sama biiru maafe bi nga yaakaar ne man dama ñàkk fayda wala dama yabar. Su ñëwee naan daf may dëbb na uppercut laa koy door mu toog. Père, yow bi nga naan ay inn an xooxoo, xanaa dafa fekk nga ñambale, père.
Mbooloo Allah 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 non.
Mais père, ma laaj la yow, père, loo bokk ak chimpanzé? Dafa mel da ngeen niroo de, moo tax temps yëpp maa la ko bëggoon laaj, ma lay seet fii yëpp.